Ne Sénégal liggéey bi demeetul noonu, moo tax ñu bëri ñoo xamante ni dañuy takk jóg, xam nga. Mais affaire yi moom, man moom dama jàpp ne moom, xam nga, képp koo xamante ni bëgg ngaa dem rek, waaw, bu fekkee Yàlla dimbali na la sa bés sa dem nekk fa, incha Allah di nga yegg ak jàmm. Ndaxte ñiy dem moom, képp ku si faatu rek dafa fekk foofu nga war a faatu.
Soo gisoon tey gaal gu taxaw jëmale Tugal, nga yor sa xaalis, est-ce que di nga ci dugg?
Man tey ba ma gisoon gaal dama siy dugg, waaw, ndaxte paasoon naa, dañ ma tere, moo ma tax a toog.
Kan moo la tere?
Exactement, sama mère moo ma tere.
Kon xam nga ne sa yaay lu baax la la bëggal.
Bëggal na ma lu baax, mais itam foo tamit lu baax tamit, bu ma demee tamit lu baax laa fay fekk.
Nga ni soo gisoon gaal gu taxaw léegi léegi nga ne ko ay mu jóg. Chaque jour que jëfee yaa ngi dégg ay nit di faatu, di ñàkk seen bakkan ci gaal yi. Loolu amuloo ci benn tiitaange?
Non, wax dëgg Yàlla moom tiitalu ma benn yoon. Waaw, man moom tiitalu ma, ndaxte man si géej lay liggéey, moo tax lu man ay dee yi nii si géej yi moom, non, tiitalu ma moom.
Ban message ngay lancé nag ñu daal di ko def sa mot de la fin?
Sénégal moom bu neexoon moom kenn du dem, ndaxte ku si nekk moom toog si dëkk tekkee fa, xam nga, lépp loo bëgg am ko moom moo daax. Mais tey si tey jii Sénégal mooy loolu quoi, ñun ñii boobu ba léegi dañuy dem géej, mais mënuñ la wax ne géej la lañ ci am. Surtout loolu rek moom la moom loo xamante ne moom lañ ciy def, ñëw wut dara ak dem géej, ñëw am dara jox ko njaboot gi, xam nga, toogaat, moom lañ fi nekkee. Mais du dara moom, mais boo demoon fee na xam naa xëy na béy foofu lay lee am bi tamit foofu lay gën a saxee.